Dañoo bëgg problème.
Waaw.
Xaw ma, des fois damay laaj sama bopp, xanaa prison dafa neexal Sénégalais yi? Ku nekk ci jàmb, bëggu nekk ci jàmb, nga bëgg dugg ci prison, nga nekk ci internet di saaga, nga nekk ci internet, nga xam par exemple tey président de la République moom mooy père de la nation, nga de ko dagal saaga. Bu la tëjee nga di non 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 non, waa Pastef la, sama yoon nekko ci. Képp koo xamante yow nekku ci yoon, ñu teg la ci koto, nga xam lu yow war a def. Ay président, ay premier ministre, ay ministre laa yemal. Ba ñu bokk ci Pastef, dañoo war a xam léegi ñoom moo yoroon géew ngóor bi. Ñoom ñëpp ku nekk arrêté saaga. Ay Pastef, ay Séné, ay ñoom ñëpp même carte d'identité ñoom am. Sénégal, Pastef, APR, ñoom ñëpp benn carte d'identité la, ñëpp sénégalais la. Comme ku nekk xam lu moom war a def ci côté politique.
Dañuy ñëw tuuti. Macky Sall, loo ko gis? Nations Unies wala day ñëwaat Sénégal?
Macky Sall lu muy wute Sénégal? Ku nekk ci Sénégal 12 ans.
Pare na Sénégal.
Kaw ko pare na Sénégal, day lijjanti mbiram bitim réew.
Ci Nations Unies.
Am bu defoo très attention, ah, Macky Sall mun na nekk secrétaire général des Nations Unies.
Ah bon?
Bu fàtte, Macky Sall dafa am connaissance. Macky Sall dafa nekkoon président Union Afrique, yoro réew 12 ans, da nga xam lu bëri. Dafa am temps boo xamante Russie dañu amoon problème, tout président kenn nangoo dugg fa. Macky Sall kese moo soro daalam dugg Russie pour dem régler problème bi. Maanaam Macky Sall dafa nekk président boo xamante dafa am fit. Sénégalais dañoo am doom bu degré, bu bon, bu naxar, bu baaxee, ñaari doom bu degré sénégalais am mooy président Macky Sall and Ousmane Sonko.
Waa Pastef ñoom dañaa bëgg a jàpp Macky Sall.
Ah, su ñoom xooro Macky Sall defu lu jaara ci yoon, ñu jàpp ko, sama yoon nekko ci. Man sama liggéey, liggéey sëriñ la, man duma politicien.
Waaw, mais yow loo gis ci Macky Sall?
Lu ma gis ci Macky Sall mooy débat bi dina metti, mais gis ma Macky Sall ñëw ci réew bi di toog pour nekkaate président ci réew bi, déedéet, loolu gisuma ko.
Nations Unies nga ko gis.
Nations Unies laa ko gis. C'est comme lu man wax diggante 2022 and 2023, damaa wax sénégalais lu leer di ñoom, man gisuma Sonko nekk président 2024. Keneen mun na nekk, mais gisuma Sonko nekk président. Ma waxoon na loolu ci Feeling Dakar, waxoon na loolu ci Sénégal 7, waxoon na loolu ci confrontation Bijou Ngoné. Confrontation Bijou Ngoné, man am borom Kéema yàgg na, mais loolu dafa am. Gis nga, Yàlla lu dul Yàlla neen la. Yàlla moo tekk Jomaay ci loko Macky Sall, ci loko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jàppale ko. Comme su seen mbir yi ndox Yàlla pro Ousmane Sonko nekk président 2024, kenn mënoo ko dara. Macky Sall mënoo ko dara. Destinée nit kenn mënoo ko dara. Comme c'est la destinée président Diomaye pour nekk président 2024.
Yow gisoon nga ko 2023, depuis 2023 yaa ngi ko doon wax.
Depuis temps boobu laa ko doon wax.
Nga ko doon wax, l'avenir vous a donné raison. Tey tamit ñu jëmaat ci 2029, diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu bëri nee na neexoowuñu. Seen avenir lan la 2029? Sonko day nekk président wala Diomaye?
Mais boo fàttee politique, amu diw sama ennemi tout temps, tout temps.
Éternel quoi.
Da nga am ennemi tey ci politique, suba yow am moom jubóo. Lu may wax, est-ce que président Diomaye dinaa nekk président 2029?
Est-ce que?
Est-ce que su loi bi terew Ousmane Sonko nekk président, nga xam Ousmane Sonko day nekk président 2024, 2029.
Kon Ousmane Sonko nekkam président dafa dépendre ci loi bi.
Dafa dépendre ci loi bi. Dafa dépendre ci loi Sénégal. Mais su loi bi terew Ousmane Sonko pour nekk président, su moom génn pour président 2029, dina ko am.
Dina ko am, mais
Parce que Ousmane Sonko dafa am destinée bu mel comme ndox. Lu nga bañ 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 ndox, da nga ko naan. Su yow naanoo ko, da nga ko sango. Su yow sangoo ko, da nga lekk lu ñoom jëre ndox ko toog. Vie Ousmane Sonko, c'est comme ça. Comme ku iñaan da ngay defar sa, da ngay iñaan sa bopp.
Ousmane Sonko dafa yor bayre. Gis nga sëriñ bu bëri tey dañoo jëre tuuru Ousmane Sonko yëg comme Mara Niass. Ci Ousmane Sonko, tuuru Ousmane Sonko moo yëkkati Mara Niass. Su dul loolu kenn du xam Mara Niass. Est-ce que yaay dégg lu may wax? Comme si yow xool lu xew ci réew bi tey, ay ministres yi, ay nangam nangam, Ousmane Sonko la. Ku ñoom soge tey, Ousmane Sonko moo ko proposé président, président accepté ko. Mais attention ah, su président accepté wu, Ousmane Sonko doo ko mënu dara. Parce que président lu yow nekk xaritam, nekk xaritam, nekk xaritam, beneen fan mun na yàq yëpp. Président wat yow man may président.
Diomaye ak Sonko, loolu mën na xew seen diggante.
Bien sûr, lu nekk mun na xew ci politique. Jëkkër ak jabara boo xamante dañuy gisante di tëdd ci mel laar, dañuy kuloo, divorce. Léegi ñaari góor boo xamante ñoom bokku ndeyam bay, xarit kese la. Pour ñoom ñaari taxala, loolu du dara.
Actuellement ñoom ñaar seen diggante, loo fa gis? Am na luy ñuul wala?
Non, nii seen diggante encore dafa bu ja lu mu jaxasu woon encore, seen diggante ñëwaat na. Mais am na ñoo xamante dañoo bëgg pour Ousmane Sonko and Diomaye taxal. Mais waa Non, ñi bu bari, xaaral ma expliquer la benn mbiri.
Ñoo ñan la ñi nekk biir?
Ci àdduna dafay am ñu lay bañ, dafay am ñu lay bëgg. Mais ñu nangalu Ousmane Sonko ndoxal lu Yàlla may ko. Destin bi, il faut Sénégalais yi nangalu ko ko. Lii nekkatu régime Macky Sall, lii régime ab Pastef la. And Ousmane Sonko mooy président Pastef. Ousmane Sonko moo choisi président Diomaye. Ousmane Sonko moo choisi président Assemblée nationale. Ousmane Sonko moo choisi, moo choisi, moo choisi, moo choisi ministère de l'Intérieur, moo choisi, moo choisi, moo choisi. Comme tey dafa am lu bëri boo xamante fa ñu nangalu ko ndoxalu Yàlla, bañ ko iñaan. Lu ma metti ci Sénégal mooy Sénégal dañoo mun na iñaan, iñiñati, iñañañaña, iñaa. Loolu mooy Sénégal. Iñaan bi moo tax tey da nga dem ci sëriñ nga di liggéeyu ma doom jàmb pour mu dof.
Parce que am na ñu naan sax am na ñuy dem si sëriñ pour ñu liggéey Ousmane Sonko ak diggante moom Diomaye yàqu.
Ah, Ousmane Sonko bàyyi boppam de. Waaw, président Diomaye bàyyi boppam, parce que bala nga nekk ci position nga toll noonu, dafa am tey loo xamante loolu mënu ñàkk. Moom bàyyi boppam ah. Voilà, lu yow liggéey, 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 liggéey bi mun na jàpp de, mais day tojaat. Parce que su coow bi yëngatu, sama genre boo xamante fay coow kese ñu xam.
Yow da ngay fay coow.
Waaw, fay coow, coow bu yëngatu nga fay ko mu seet.
Coow bu munti demee.
Waaye yow ndokk ba tàng jër, ndokk ba tàng jër, nga jël ndokk bu sedd, sedd ko, sedd na, mu nga dugg sa loko, mu nga ko naan, mu nga ko sango, dara du la laak. Lu moom même ci baatim, c'est la même ci vie bi.
Ci vie bi.
Loolu moo ci am.
Actuellement Ousmane Sonko boo ko doon conseillé pour ay ñaan ak yooyu noonu?
Ousmane Sonko romb na ay, Ousmane Sonko romb na ay ñaan bu ndaw. Ousmane Sonko, lu gis nga ay politiciens yi, lu ñoom yoro mooy bayri bukki andi ñaano sampo.
Samp.
Sampo nit en sang. Ousmane genre ay premier ministre ou bien président ou bien ministre yi, seen genre c'est pas nekkatu affaire ay takk gaalaaji de, mais sampo mu nekk ci sa yaram, loolu moo gën a am solo. Sacrifice bu diis, loolu moo gën a am solo, parce que toogaay boobu dafa tàng jërë de. Nekk président yombo, nekk premier ministre yombo, nekk ci position ci politique yombo. Dafa am ñun de la bañ ak ñu la bëgg, loolu moo ci am.
Ci dañuy dem ba tey Sénégal di préparer CAN. Daanaka football bi ñëpp ngi xaarandi Sénégal def participation bu ji ayib. Pourquoi pas Sénégal jël CAN bi fële ca Maroc? Yow loo ci gis, loo ci yaakaar?
Waaw.
Ak Pape Thiaw.
Xam nga tey Sénégal dañoo mun na football de, waaye gisaguma Sénégal léegi ñoo ci coupe du monde bi jëre coupe bi. Lii coupe du monde la, lii du coupe d'Afrique. Il faut Sénégalais bàyyi ko xel, lii coupe du monde la, monde yëpp. Sénégal a d'accord Nigéria football.
Sénégal moom mun Nigéria de.
Sénégal d'accord Nigéria football. Xoor ba ci ñoom Jojo Okocha. Xoor ba ci ñoom Kanu Nwankwo. Il faut Sénégalais xam lii compétition la. Pour monde yëpp la. Su Sénégal dem premier, deuxième, troisième sa gagné, dañoo war a sant Yàlla. Ndax lii Coupe du monde la, du coupe d'Afrique. Sénégal premier, ñoom mun na dem ba premier, deuxième, troisième ba quatrième.
Ñu kii.
Mu arrêté foofu.
Ay quart de finale quoi.
Ñoom mun na gagner premier match bi, Deuxième match bi, troisième match bi ba quatrième match bi, mais cinquième match laa gisoo.
Deuxième. Cinquième match gisoo ko.
Lu leer laa lay wax, lii coupe du monde la. Maanaam monde yëpp ci football dañoo gën a bëri mystique ci formation pour ñoom am lu ñoom bëgg. Da nga gis ay Sénégal, ban star bu gën a am doole sénégalais am? Sadio Mané la. Waaw, ñu ëpp Sadio Mané lu dañoo bëri. Ñu ko gën a am doole ci football bi dañoo bëri.
Mais loolu bu yow mun nga ko lijjanti, fédération bi mun nañ la contacter.
Waaw. Fédération, mais ça dépend ci fédération bi, parce que liggéey bu mel noonu Nigéria la koy doo. Loolu samp la, nga samp assuré chaque match bu ci nekk nga xam billet, ñaata billet bu war a dugg. Mais xam-xam bu ñu dafa mun na lu nekk.
Mais yow fédération buñ la woowee di nga liggéey loolu ak ñoom.
Mais ça dépend ci ñoom. Mais man ñaanuma pour kenn woo ma, mais su ñoom woote encore ma dugg ci liggéey bi, parce que damaa doon sama baay, damaa naan ci baatin, damaa juddu la 24 octobre 1969. Man damaa commencé 15 ans nekk sëriñ, âge 15 ans.
15 ans.
Ba 50 nangam. Comme dafa am lu bëri boo xamante man xam na liggéey baatin, kenn du ko mënatu jàng ma. Ba sama baay génne àdduna 2019, man doon sama papa, ñu def ma roi sama dëkk 2022. Est-ce que yow xam nga man roi sama dëkk la, sama dëkk ma may buur. Mais loolu takko ma bañ a dox ci sama yoon, sama destinée. Loolu moo ma indi Sénégal. Fii Sénégal encore man nekk chef tout Nigéria fii Sénégal, nekk sa maire, di liggéey avec ambassade, di liggéey sama liggéey sëriñ. Comme tey gisuma lu nit dina ma fay ci liggéey sëriñ boo xamante aw ma ko, ndax damaa judd ci famille royale, namp ci famille royale. Lu dem ci bayre, protection, oublier ko en laf caat, sama liggéey la. Man def ma mbiri secrétaire ci liggéey sëriñ. Ku ma woo héros nga ma woo de nga ma jot. Loolu moo ci am.
Léegi rek dañuy daanalee ak ñaar ba ñetti question ci mbirum yaa ngi wax da ngaa doon xam-xam, nga ko doon, nga nekk di ko exercer malgré que yaa ngi ak yeneen responsabilité, nga nekk buur, mu doon responsabilité bu mag a mag. Xam-xam bi nga yor ak franc-maçonnerie muy fétiche bi yeeg looñ ci mën a différence, nit ñi xam réellement franc-maçonnerie ak xam-xam bi nga doon.
Waaw, xam nga différence bi lu yow doon ci sa avant, dama avant héros sama papa doon dundu, dama doon liggéey sama bopp. Mais héros sama papa génne àdduna, man doon sama papa, yorotuma sama bagage bopp, damaa yoro sama bagage baay. Xam-xam bu ñu mooy fétiche, loolu moo gën a gaaw a. Alxuraan dafa yéex. Alxuraan mun na jëre 2 ans, mun na jëre un an bala moom dox, bala moom dox kooku dee na bu yàgg. Liggéey jooni jooni ba ci làmb, xam-xam bu ñuul la. Xam-xam bu ñuul la. Liggéey la alxuraan mënu def jooni jooni immédiatement, xanaa ñu dëppoo alxuraan liggéey bi. Loolu moo takk tay bu ñëw ci fétiche. Foofu mooy suñu soca cosaan. Ma xam ko di liggéey xam-xam bu ñuul. Est-ce que yow xam nga tey seetaan yay dégg, seetaan yay dégg?
Seytaane, jinne, rab.
Sénégal dañoo jaawale diggante rab and rawaxaane. Da nga gis nit tey mu di yow seen bi mbaa sama rab baax na. Amul rab bu baax ci àdduna, amul jinne bu baax ci àdduna. Rab ak jinne yàq kese ñoom mën, mais rawaxaane mooy loolu. Sénégalais waroo xam différence avec rawaxaane and rab. Sa rawaxaane moo tax tey nga xam da ngaa war a ñëw jooje waay pour def émission, nga déplacé ñëw jooje waay. Mais gis nga rab, ñaari affaire yi moom yàq ci vie nit: wërsëg am mariage. Nga gaaw a de tàng xor, loolu mooy sa rab. And rab and jinne dañoo nekk njaboote iblis. Iblis mooy seetaani. Seen liggéey à partir di guddi ñu def seen liggéey. Loolu moo tax nga dégg ay ngelaw seytaane. Ngelaw seytaane su moom dugg ci yow, par exemple tey yow feebaroo, sibiru amu palu, nga jëkka-jëkka sa yaram de tàng, am nga ngelaw seytaane ci sa yaram.
Nga jëkke-jëkke sa bopp di metti, à partir de ngoon sa bopp commencé di metti, ngelaw seytaan moo dugg ci yow. Da nga gis nit tey moom di noonu, man gëw ma liggéey sëriñ, ñoom dinaa la catu ba nga dee. Ku nekk dafa war aaru boppam, ba ci sa néeg sëy nga aaru ko.
Mariage yi gaaw a tas yi.
Gis nga mariage bu bëri bu gaaw a tas sa mooy rewente ci xalib jigéen yi. Waaw, mariage bu bëri encore bu gaaw a tas encore mooy am na góor yi boo xamante ñoom motu góor. Nga am sa jabara, yow defaroo dara ci sa famille, nga nekk di doxaan, yow defoo dara. Sa jabara sax mënoo gis mbaax nga jokkoo di moom jënde lu yay def foofu. Yow mënoo romb slip ci tali bi nga jënde ko sa jabara, nga dem di doxaan di jokko ay xalib jigéen 50 000 francs. Sa jabara an sa doom yi di naano fonde di tëddi, di lekk caakiri an soo di tëddi. Kenn mënu wax depuis ñaata mois sa jabara an sa doom yi gëj a lekk ginaar, mais da ngay yóbbu sa guerre ci restaurant di jënde ay ginaar entier di ko jox. Yow du ragal Yàlla. Bala nga génni sa kër, sa dépense, sa xaalis dafa war a di dugg sa loko sa soxna chaque jour. Contentement boobu mu bu génn ci xooram, ñaan boobu day eggee ci yow, su lu yay dem mu sote. Mais yow mënu nekk samba alar, su yow génn ci mbedd bi nga reetaan, su yow dugg sa kër nga nekk lion, nga di ma may kilifa kër ga la, yow du dara. An jigéen bu bëri encore foog nga xam sa jëkkër mooy sa kilifa. Dafa am loo xamante tey dangay romb ci mbedd bi nga gis sa jëkkër an beneen jëkk, yow xamoo lu ñoom ñaari sekk nii, ñoom ñaari rek nga romb bay ko. Su moom ñoo kër ga nga defar ko reer, defar ko ndok mu sango, ñen ñaari dem tëddi. Su moom wax ko yow kooku mooy kan, nga di moom, mais yow xanaa yow xamoo kooku man gis yow am moom tey maa ko dakk bu góor bi dinaa développé di non kooku du sama dara de. Mais si yow bëgg ko humilier ci mbedd bi, mu ñànkal la fayda, parce que góoru bëggu ku ñànkal ko fayda. Affaire yi sëy 50-50 la. Jigéen bu bëri tey dañuy sëy mbiri alar. Nga dugg ci néeg sëy bi, góor bi dafa doon may yow avant nga sëy, mais nga dugg ci néeg sëy bi moom mayootu la, nga di dangaa bëgg gën, yow demoo fen de. Sëy boobu dina ko aar mu gën a dëgëre.
Yow mun nga ko aar.
Waaw, dina ko aar ba mu dëgëre. Mais gis nga góor bii boo xamante moom defaroo jabaram dara, mu bëgg dem takk deuxième femme, sëy boobu sa jabara su moom ñoo ci man ngoro boobu dama koy yàq, doo ko musu takk, parce que faut ñu defar. Ay divorce bu bëri yi de, damaa sonn ci defar divorce bëri na ci réew bi. Lu mu mel nii meru noonu Nigéria fii nii divorce.